Audu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokki daara ji, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi leen di nuyu nuyub lislaam bi, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla mu boole ñu defal jàmm, Yàlla defal nu sutura àdduna ak alaaxira, Yàlla na Yàlla saafara jàngoro yi way tawat yépp, Yàlla faj xaajo yi te barkeel yëngu yi. Ñu war a tontu laaj yi fi rot, waaye tàmbalee si ngóor soosu tudd Abdou Guèye, di magam jëmm, ay fan muy tasaare vidéo yu bari di jëmee kàddu yu ñaaw ci lislaam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax lu ko neex te la ko neex dara rafetut ci, dara baaxu ci. Ngóor si nag doonte mujj na yoon teg ko loxo, waaye mel na ni la sabab teg loxo gi mooy kàddam yooyu da cee mujj boole njiitu réew mi ak jëwriñam ju njëkk, boole ci ay takk der ba mi ngi ci ay loxo. Loolu nag di lu doy waar, ndax da bu yàgg ba léegi Sénégal dafa mel ni lislaam ji mooy ki amul bàjjan amul nijaay, mooy kumba amul ndey, ba fu waay jógee rek saña songu lislaam wax ci lu ko neex. Rawat na ngóor si ni mu ko defee, jël kàddu yu ñaaw yu bon jëmee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko def ay fan yu tegtaloo, di ko def ay fan ba ñu mujj teg ko loxo ngir lim ci boole. Loolu moo war a jeex ci réew mi. Ñu xam ne diine mooy li gën a rëy li nit am ci kaw suuf. Nit ki loo ko mën a sàmmal, boole ca sàmmal ko diineem, loolu moo war a njëkk, moo war a mujj. Te niñ seetaanee lislaam ba kii yor paakaam di jam nam ko neexe, kii yor làmmiñam di wax lu ko neex ci lislaam, du ma wax ne kenn du wax, ni ko ñenn ñi waxee, aha kay, Sénégal gi ku fi def lu defuwul wala nga wax fi lu waxuwul, ñu bari daañ wax, ñu baree ngi wax. Waaye nag dafa am kàddu yoo xam ne xëy na seen wax moo gën a gaaw ngir saafara. Am ñu Yàlla dénk àtte ak doole réew mi, seen taxawaay moo gën a gaaw ngir saafara. Ñooñu ñoo war di teel a jóg ci saaru nit yu mel nii, te seen loxo damm seen làmmiñ, teg leen lañ méngool ci daan. Waxuma ñoom ñu bàyyi ko rek, waaye beneen saay-saay ragal ba du xalaata def lu ni mel. Te lu mel nii day bëgg a bari ci réew mi. Li jiitu Abdou Guèye am na ñeneen, am na ku tudd Moussa Diagne. Wax yu ñaaw yi muy jëmee ci alquran, di ko jëmee ci julli, di ko jëmee ci woor, di ko jëmee ci ponk lislaam yi, doyadal ak saboote ak foo gi muy fooyee diine Yàlla ji ci réew mi ay at yu yàgg. Mu mel ni réew mi amul yoon wuy sàmm kaaraangeeg réew mi, ndax ñiy def loolu li ñuy def fitna ju rëy la mën a taal fii, fitna ju rëy la mën a taal, te taal na fitna ci ay barab yu wuute ci àddina. Kon nañ wat ndiku lu mel noonu, ñu mel noonu ñu teel leen a téye ba xam ne diine du lu ñuy fooye. Ngóor si nag ay mbokkam wax nañ ne daa am wéradi xel, waaye nag ab dof doonte la muy wax ak la muy def duñ ko ko jàppee, waruñ koo bàyyi muy wax lu ko neex ak di def lu ko neex. Dof bu jël aw yatam wala beneen ngànnaay bu gën a diis jëmee ci nit ñi, dañ koy téye, ay mbokkam dañ koy téye, wala kaaraange réew mi teg ci moom loxo, nit ñi mucc ci aw ayam, mucc ci ay loram. Nguur si li muy def moo gën a yées yëkkati ngànnaay jëmee ci nit ñi. Toog fam toog di dugal ay vidéo di tasaare, di wax wax yu bon, ay saaga jëmee ci lislaam, jëmee ci nit lislaam yi, jëmee ci ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel noonu dafa war a jeex ci réew mi. Te ñi fi nekk di ko def at yu yàgg, continue di ko defit, war nañoo xam ne réew mi am na yoon. Kon ñi Yàlla dénk réew mi nañu bàyyi xel yu mel nii di taxaw ci saafara ko nam gën a gaawe. Doonte nee nañ waa ji daa wéradi, am na ñu ko njëkk ci lu mel nii. Am na fi ay ay sénégalais yu waaye di yuy woote ne ñoom dañuy weddi mboolem diine yi dund ci kaw suuf, dañoo bëgg a dekkal diine yi ceddo yi, diine yi maam ya. Xëy na seeni maam ñoo doon ay ceddo. Wax nañ fi wax yu safaanu, am na ci ñoom ku nekk bitim réew ku def lu mel ni lii ngóor si def, di wax ci làmmiñ wolof fa saaga gën a ñaawee mu jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jëmee ci lislaam. Am na ci ñoom ñu nekk ci biir réew mi di weddi lislaam ni mu leen neexee. Waaye yow bu dee doo ab jullit wala jullit nga woon murtad nga, bàyyi nga diine Yàlla ji, nekkal te la nga nekk te bàyyi diine ji, bàyyi xolu jullit yi ngay jam ci saaga seen diine ak di ko weddeeka saboote. Loolu mooy li wërta am. Ngóor si nag doonte ne nañ moom it xel mi daa wéradi, waaye lu waral wéradi gi, am na ñu wax ne da daan jëfandikoo yàmba, xeetu dorog ak yu bon yooyu moo soppi am xelam. Am ñu waxit ne da doon faju ci loo xam ne xewit la ci réew mi, di lu mat a bàyyi xel, mooy ñu bokk ci beneen diine bu dul lislaam, ubbi seen barab di fa woo ay doomi jullit ne dañ leen di faj, dañ leen di ñaanal, dafa am yu ñu leen di jox ak yu ñu leen di jàngal ngir saafara leen seen feebar. Te mbokk yi, waxoon nañ ko fi ay jamono, ñooñ di def loolu, yaa xam ci Dakar la, ay jamono nekkoon nañ Kaolack, ñàkkul ñu ngi ci yeneen barab ci biir réew mi, Cees ak fépp. Waaye ña fay dem di faju, ñi ci ëpp dañ fay yokkoo ak wéradi, ñi ci ëpp dañ fay yokkoo ak wéradi. Maanaam ñoom ci seeni pexe lañ nekk. Sénégal ñi fiy wooteel beneen diine bu dul lislaam, sénégalais yi miinuñ di leen déglu ak di bàyyi xel seeni wax, wala buñ leen di dégloo it dégluwuñ leen ngir ànd ak ñoom ci seen diine. Moo tax ñoom lu ne def nañ ko ngir yaatal seen diine. Jamono di dox mu mel ni day gën a wàññeeku. Lu néew a néew a néew la ay doomi jullit di bàyyi lislaam di leen fekk, te lu bari ay nit di bàyyeekoo ci ñoom, leerug lislaam dugg seen xol, ñu doon ay jullit. Waaw, ñooñu nag seen liggéey bi ñu tuddee am faj ak ay ñaan ngir fas saafara ay jàngoro, dafa mel ni foqarte ay doomi jullit dugal leen ci seen diine par force moo leen tax a jóg. Waaw, ndax ña fay dem duñu yem ci faj, dañ leen di gëmloo, yaakaar loo leen ay ndimbal ak alal ñu leen di jox ak dañ leen taxaw ci nangam. Te Yàlla seer na am na ñoo xam ne bañ leen fa wooyee ngir loolu, donte yóbbaale wuñ fa feebar, jëlee nañ fa feebar yoo xam ne tax na ñu bàyyi leen dootul yomb, ndax jamono ju nekk dañuy dem ay rendez-vous di jëfandikoo yoo xam ne mooy tax ñu mel ni lu yëg ak woyof ci seen jàngoro yooyu. Ña fa demoon ngir jàngoro, ñenn ñi seen feebar dafa yokkee wala ña ngay soxaale ak moom ba léegi. Bu amee ñu fa jëlee wér-gu-yaram néew na lool, te nañ leen di fajeeg yañ leen di defloo lu ci bëri ak kufru la ak wedd lislaam la. Am na ay benn benn doomi jullit yu leen gëm nekk ci ñoom ba ñu weddi loo leen lislaam. Am na ci ñoo xam ne ay xale yu ndaw lañ, balaa seen wayjur di jotaat ci ñoom di leen delloosi ci diine ji, sonn nañ, jànkuwante nañu ak coono yu bari. Moo tax faw nit ñi yeewu xam ne loolu ay pexe la. Am na sax ñuy wax ne ku fa dem dañ lay jox, ñàkkul luñ ca def loo xam ne daal day yóbbu sam xel, wala daal loo xam ne moom dana la jox ay jàngoro yooyu tax dootoo leen bàyyi. Jamono ju nekk yaa ngi soxloo dem ci ñoom. Kon ngóor si muy mag moomu tudd Abdou Gueye, bu dee wér na ne ci ñooñ la demoon di faju ba feebaram gën a jéggi dayo, yóbbee ko fii. Dégg ngeen li muy wax, waxi kéefir rek lay wax moom, même bu wérdee wérdi bi yëpp moom ci wedd Yàlla ak noonu Yàlla, noonu lislaam ak saaga ko la ko jëmee. Loolu mi ngi ko jëlee ci ñooñu nga xam ne seen taxawaay ci réew mi ñaaw na lool, ba ci lenn ci ñañ bokkal diine sax dañuy ñaawlu seen doxin, ndax àndul ak doxinu jàmm wu lislaam daan dund ci diggante diine yi, ku ne warmaal sa moroom. Dëgg-dëgg ñiy def loolu ñi ngi tooñ lislaam, waaye doomi jullit ya fay demit nañu ragal Yàlla seen borom, xam ne ab jullit jullit la. Diine nag dana feeñe saa bu nit ki soxlaam teewee, mu natt gis ne man day lii bëgg naa ko, muy ak wér-gu-yaram, ñëpp ko bëgg, waaye am na loo xam ne sama diine moo ko nanguwul, doonte yaakaar naa ne bu ma ci demoon saafara, waaye sama diine gërëmut lii, da ko war a wattandiku.
Kon pexe yooyu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, wat ndikuloo ko doomi jullit ñi balaa ñuy jur yeneen Abdou Gueye yu gën a bari mel ni góor gi ak làmmiñam wu ñaaw wi mu jëmee ci lislaam. Ginnaaw loolu laaju Sëriñ Abdul Ahad Gueye bi, li gën a néew ci can muy rubon dinaar, maanaam benn dinaar bu ñu def ñeenti xaaj, benn xaaj bi, wala 3 dirham ci fidda, wala bépp jumtukaay ak lépp lu dagana jaay loo xam ne ku ko jaayoon mu jar rubon dinaar mi wala 3 dirham yi. Moo tax can mën naa nekk ab téléphone wala ab télé wala ab rajo wala ay yére, takkaay, oto, fas, xar, lépp loo xam ne ku ko jaay rek mu jar loolu ñu tudd muy rubon dinaar wala 3 dirham. Rubon dinaar nag ku xool njëgam tey fii jamono toll li ñuy jaaye or xaw naa kawe ba weesu na 10,000 nangam, waaye ku ko xool ci 3 dirham da nga fekk ne moom ba léegi lam tollool ci ay gramme njëgam 5000 muy benn junni wala lu ko manqué tuuti wala lu ci teg tuuti mën na koo jënd. Moo tax kon buñ xoolee gën gaa néewi can te xoolee ko ci fidda, dañuy fekk ne can yi gën a siiw Sénégal li ci ëpp mat na can, ndax am na ci réew mi ay gox yoo xam ne can ya ay 3000 lay doon ak 4 ba 5200 ni ko mbokk mi waxee. Mën naa amit am fu mu ëppee. Li amul solo daal tey njuumte mooy yenn can yi néewal lool bay fas ay sëy ci ay 1000 francs ak 2000. Loolu moom buñ ci fasee sëy wérul ci ngiiru imaam Malik radiyallahu anhu, maanaam can gi moo baaxul, ndax can bu néew ba néew daa war a mat lee ñu waxoon. Muy laaj nag ndax soxna si am na sañ-sañ ne can gi da koy may borom këram, wala nañ ci wàññi nangam wala nañ ci yokk nangam. Waaw, bu dee yokk gi moom sañ naa laaj can lu ëpp loolu, maanaam lii mooy li gën a néew, lu mu tuuti tuuti bu mu ko manqué. Nan lay toll nag? Mën naa toll nu ne can mën naa mat milliard ak ay millions ak lépp loo xam ne juboo nañ ci ñoom way dencante rek, waaye sañuñ ko wàññi muy gën a yées loolu ñu wax. Loolu moom mooy la gën a néew. Soxna si it sañu la jubloo woyofal ba ne baxale na jërul ñu koy jox can. Ah kay, faaw ñu jox ko. Buñ ko joxee nag alalam la, moo ko moom, lew ko. Bu ko yëkkatee may borom këram wala feneen fu mu ko dépassé, loolu yëfi boppam la, dara nekkut ci. Kon can kenn du ko rotal, du kilifa yey maye, du soxna si ñuy maye, kenn sañu cee bëgg a woyofal ba ne can gi mën nañ koo bàyyi wala mu laaj lu yées rubon dinaar mi wala salaasu dirahim comme niñ ko waxee. Bu ko xasee mat nag naka lay toll lañ juboo ñoom ñaar rekk la. Laaj bi ci topp, ndax soxna si sañ naa charte borom këram balaañ ko koy may ne bu ko takkee it moom du sëyi ca kër ay waajuram, da koy wutal dëkkukaayu boppam. Aha kay, sañ na ko borom kër gi bu ko bëggee noonu mu fekk ko ci charte boobu te góorgóorlu matal charte bi. Bu dee mënu ko mu teel koo xamal ne mënu ko. Naka noonu bu dee da koo charte ne moom kat du liggéey liggéey sàngam, lu mel ni togg wala fóot ak yeneen liggéey yu soxna di liggéey ci kër, bu chartaane du ko def, borom kër gi it mooy xool bu dee mën naa denc soxna si nangul ko charte yooyu mu nangul ko te denc soxnaam. Bu ko mënul mu teel koo xamal ne mënu ko. Ndax kat li mat a xam fii mooy liggéey yooyu soxna di liggéey ci biir kër boroom këram, ndax lu war la ci moom sañu koo bañ a def, wala coobaram rek la ko defee, bu ko neexee mu bañ koo def. Loolu boroom xam-xam yi am nañ ci ay wuute, wax ci waxtu wax yu yaatu, waaye li gën a wér daal mooy rawat na liggéey yu diis wala mu xaw a métti bu ko soxna di def ci néegub sëyam it da koy def ngir Yàlla, da koy def ngir sàkku ngërëmal boroom këram, te ngërëm loolu lu koy jariñ la, lislaam soññee ci lool. Waaye sa dëgg-dëgg nekkul farata joo xam ne bu ko deful day am bàkkaar.
Kon bu sartaane du ko def balaa muy dugg ci sëy ba, ñu nangul ko charte boobu denc ko ci loolu, loolu am na ci sañ-sañ. Mën naa am sax la tax mu charte ko leeral ko, xëy na ak wér dem la wala ak ñàkk mënam la. Teg na ci beneen laaj, muy bu jafe-jafe amee diggante ñaari way dencante, boroom kër gi ne na ko soxna si delloo lam defoon ci moom, lan lay delloo, ndax can ga la wala wala. Waaw, foofu la njuumte commencé. Lislaam lim digle woon mooy ba sëy amee jafe-jafe ba war a dañ, boroom kër gi moom mii yeewi soxna si, moom la lislaam digal mu làmb poosam, seet lum teg ci loxoom, rafetaloo ko taqlikoo ga ñuy taqlikoo, ni ko Yàlla waxee ci alquranul karim. Kon bu deful loolu, loolu doy na ayib mu bañ koo def. Amma wëlbatiku di laajaat ne nañ ko delloo nangam, loolu dëgg-dëgg du diine, du aada ju baax, du jomin nag, doonte lu baree bari la, waaye lu war a jeex la, ndax teguwul fenn. Ñaari way dencante, sëy ba moo xam ay weer la wala ay at la, waa ji bu fekkee am na fit ak sañ-sañu laaj soxna si lu mu dépassé woon ci moom, waaw moom li soxna si dépassé ci moom nag naka la koy delloo moom? Li soxna si dépassé ci moom ba sëy ba fasoo ba léegi, fan la ko soxna si féete woon, lan la ko liggéeyee, lan la ko jariñ, lan la jël ci moom, ndax mën na koo delloo? Lu tax kon moom muy laaj lim delloo? Lu tax kon moom muy laaj bëgg ñu delloo ko lam joxe woon? Moo tax loolu dafa bokk ci aada yu bon yi tasaaroo ci réew mi te war fee jóge. Loolu ci genn anam rek la ko lislaam maye ubbi bunt bi, mooy soxna si sëy ba mu yàgg mu bëgg a génn ci sëy bi, te du tooñ yu ko borom kër gi tooñ, du ñàkk gum ko mën a ñàkk yor, du ay xàq yum ko war a jox te joxu ko ko. Soxna si moom xam na, nangu na ne borom këram gi li war diggante moom yépp mi ngi koy def, waaye moom daal moo bëgg génn ci sëy bi lu ak lu mën a xew. Waaw, kooku moom lañ digal li ñuy tuddee xulu. Mu waxtaan ak borom këram, bu ko mënoon a yeewi ci njëkk bañ ko laal dara, laaj dara sax moo gën. Bu ko neexee mu laaj ko jox ma nangam ma yeewi la. Nangam jooju nag moo xam can ga la wala gën na koo néew wala gën na koo bari, luñ juboo ñoom ñaar rek loola la. Loolu la ñuy charia islamique di tuddee xulu. Bu amee nag day doon fase moo xam ne fay li mënut ca am, du tee saa buñ bëggante waatee ñoom ñaar mën a dencante waat, ma sëy ba mën a fasuwaat seen diggante, waaye fay li daal du ca mën a am. Bu dul lii, soxna si daa bëgg génn ci sëy ngir xàq yi ko borom kër gi ameel da ko joxul, moo xam da cee lot wala da koo man bañ koo def, wala borom kër gi da koy tooñ di ko teg lu jaadu la ak yu mel noonu. Kooku borom kër gi amul sañ-sañu di ko laaj dara. Même bu ko laajoon ba soxna sa joxeel, bu lislaam di at loolu day nangu ji loola mu joxe woon delloo ko. Wallahu alam. Laaj bi ci topp Sëriñ Birane Bey ca Arabie Saoudite. Waaw, kii fase soxnaam, soxna si jàpp idda, iddaam jeexagul mu fayli ko, bu dee talaaq raja'i la, fase muñ mën a fayli, wala sax talaaq bàyyin la, fase mu kenn mënta fayli, waaye takkaat na soxna si balaa xiddaam di jeex. Ñaar yooyu yëpp du tee moom fase na benn fase. Fase ma keroog ba mu tàbbi rek benn fase am na. Buñ ko faylee, buñ ko takkaatee, benn fase moom am na ba noppi. Bu fasewaatee beneen yoon day nekk ñaareelu fase. Wallahu a'lam. Jërëjëf sëriñ bi day laaj ndax dagan na ci ab jullit muy jaay ay xeesal. Tontu li mooy déedéet. Lépp lu xaraam kenn mënu koo jëfandikoo ci lu dul anam gu xaraam. Loolu defar ko, jaay ko, yépp daa xaraam. Dafa am ci mbir yi yoo xam ne doonte nit ñi danañ koy jëfandikoo ci lu xaraam, mën nañ koo jëfandikoo ci lu dagan. Waaw, yooyu dagan naa liggéey, dagan naa jaay. Ka ko jëfandikoo ci lu xaraam moo tooñ boppam, diggante mook Yàlla la. Amma mbir yi nga xam ne moom foo ko laale rek lu xaraam doo nga tax nga jënd ko, mënoo koo jëfandikoo ci leneen, loolu du dagan jaay.
Loolu moo tënk mboolem yi niroog moom ci bunt boobu, wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, Sëriñ As Jaxate, allahuma amin, Yàlla na Yàlla nangu ñaan mbokk mi Sëriñ Moustapha Diouf, Yàlla na suñu borom yeesal ci moom jéggal ak yërmande jamono ju nekk. Waaw, da ngay julli gee ci jàkk joo xam ne rakka bu mujj ba imaam gannaaw jàng faatiha ak saar daa taxaw, gannaaw jàng faatiha daa taxaw di jàng ñaan gu gudd. Loolu xunuut la, am na ci boroom xam-xam yi ak jàngale yeneen ngir ñuy xunuut ci xaal bu mel noonu, doonte du lu ñuy taqoo di ko def ci julli yépp. Waaye ci ngiiru imaam Malik xunuut ñi ngi ko yoonal di ko def ci jullik suba ca rakkum ñaareel ba bala ngaa rukkoo, comme ni ko ñëpp xamee. Dafa bokk nag ci yi doy waar ci réew mi, mooy diine ji ku ne ak nam ko yëgee ak nam ko neexee la koy dundee. Loolu indi na ak njaxas ak paccaxoo ci mbir yu bari, ndax am na ci àdduna ay réewi jullit yu nosu tànn seenum ngir fonk ko lool. Daanaka yeneen ngir yi ak lu ñu leen wormaal wormaal, moom seen àtte yëpp dañ koy àtte woo ci ngir mi nga xam ne moom lañ tànn. Même état ba ci lay dox, moom la boroom xam-xam yi jàngale, moom la ñuy fatwa képp kuy laaj, moom la ñuy jëfee ci mbedd yeeg ci biir kër yi. Ba ci alquran tànn nañ seen riwaaya, riwaaya ba ñuy jàngee mooy seenum njàngin, moom ngay dégg seeni jàkka ki juma, moom ngay dégg seeni rajo, seeni télé, moom ngay fekk ci seen barabu jàngukaay téere, ngay fekk seen barabu weccukaayu téere. Nga xam ne boo fa bëggoon beneen riwaaya sax mën naa am du yomb, boo bëggoon beneen téere fiq bu bokkee wala ngir mañ tànn mën naa am du yomb. Loolu nos la gu am solo goo xam ne noppal na ñi koy def, rawat na ñi seenum njàng soriwul. Waaye bu dee Sénégal ni mbir yi doxee tax na léeg-léeg nit dem ci barab moo xam dafa jàngi wala dafa liggéey wala lu ko fa yóbbu, fekk ñuy jëfee beneen ngir bu bokkul ak mazhab Imaam Malik bi tasaaroo yàgg siiw lool ci réew mi, ñu indaale ko fii di wuuteeg nit ñi, di jur ak njaxas ci ñenn ñi. Te la ci gën a doy waar mooy ñi def lool ñi ci ëpp ngir mooma sax ñuy indi dañ koo jàngul njàng ma ca war, xamuñ koo xam nga ci war. Ngir mii di ngir waa réew mi it kadalika ña nga tagga tembe ci diggante rek. Loolu nag lu mënoon a ñàkk la ba ci njànginu alquran yi. Lu mel noonu tax ñu bari ci réew mi mënatuñoo tënku ci benn riwaay bu ñu jàngee alquran, dañuy jaxase riwaayaat yeeg xiraat yi. Waaw, ndax da ngay jàng riwaay bi ci sa daara ji ngay jàngee wala sab école, boo génnee léegi jumaa ji teg alquran nga dégg beneen riwaaya, léegi nga jàpp rajo wala télé dégg beneen riwaaya, beneen xiraa. Moo tax loolu dafa bokk ci yi xew ci sunum réew te jafe-jafe yu mel noonu rek lay indi, wallahu a'lam. Laaj bi Sëriñ Mbay Njaay ni lislaam digle soññee ci jokku mbokk ak mbokk fan la tàmbalee ak fan la yem, ñan ñooy mbokk yi jullit bi war a jokk? Mbokk ci askan mooy képp koo bokkal ci sa wàllu yaay wala sa wàllu baay. Da ngeen bokk ay wayjur, wayjur wu góor wala wu jigéen, wala ngeen bokk ay maam bu góor wala bu jigéen. Ku gën a jege nag gën a yey, ku gën a jege gën a yey. Bu dee ñaari wayjur moom dafa am yeneen xaq yu war sa digg ak ñoom, yu rëy yu diis. Ñi nga bokkal ndey ak baay gën a jege ñi nga bokkal baay, ñi nga bokkal yaay. Waaye ñooñu it seeni doom ak seeni sët nga dem ci say baay tax mooy ñi bokk ak sa baay ak say bàjjan, ñi bokk ak say baay di jigéen. Baay tax yi mooy ñi bokk ak sa baay di ay góor ak ñi bokk ak say baay di ay jigéen. Naka noonu say nijaay ak say tànt mooy ñi bokk ak sa yaay. Ak ñi ñu wax ñëpp nag seeni doom, say doomi baay tax ak say doomi bàjjan, say doomi nijaay ak say doomi tànt, ñëpp ay mbokk lañ.
Jullit bi war a rafetal, war a jokk mbokk googu. Bu dee mbokku diine gi moom mooy képp koo bokkal lislaam ak fu mu mën a nekk ak foo mën a jëflanteeg moom, nga bàyyi xel xàqi lislaam ci sa digg ak moom, ni ko alquran waxee: innamal muminuuna ixwa, way gëm Yàlla yi ay mbokk lañ. Wallahu aalam. Laaj bi Sëriñ Mbay Fall, commerçant bi waxtu asakam jot, mu xayma lim yor ci bagage ba génne asaka ji, joxe ko ba noppi, defaat ay kalkinam, yëg ne lim joxe ca asaka ëpp na lu tolloog ci misaal 20,000 yoo xam ne joxe na ko te waru ko woon a joxe. Waaye mu ne comme joxe na ko léegi daal, def na ko muy sarax. Ginnaaw gi mu yem ci yeneen bagage yoo xam ne da koo fàtte woon a xayma, ndax day doy, maanaam ci misaal bagage yi lam ko war a génneel asaka tolloog 100 000 yële, ndax day doy lool wala mu joxe woon rek, wala daa war a génneewaat asaka ngir bagage yu bees yi? Déedéet, ba muy génnee ak di joxe 100 000 yooye, booba asaka la ci jublu woon. Kon bu yëgee ne lim war a joxe, maanaam jàppoon na ne lim joxe ëpp na 100 000, ba mu yàgg mu yëg ne déedéet, ëppul 100 000 ndax yeneen bagage yi nii, kon joxe woon na asaka ba noppi. Waaw, yéene jooju maanaam moom ba muy joxe asaka la yéene woon, ginnaaw gi mu jàpp ne asaka matoon na, kon lii bokkutoon ci, mu dabaatal yéene def ko sarax. Yéene jooju dafa mujj, moo tax du yàq dara ca lam mu yéene woon muy asaka. Waaw, bu doon koo xam ne moom joxe na asaka ba noppi, dal di jël 100 000 wala leneen fas yéene saraxe ko, dal di koy saraxe, ginnaaw gi mu gis yeneen bagage yum xaymawul woon, kon bagage yi da koy génneel asaka moom, te xam ne loola mu joxe woon yéene wutoon ci asaka, sarax la ci yéene woon. Amma kii moom ba muy joxe 100 000 asaka la yéene woon, gannaaw gi la jàpp ne asaka ji matoon na, tax mu bëgg cee dabaatal yéene sarax. Moo tax sa dëgg-dëgg kooku daal bagage yi bu ci asaka waree lu toll ni 100 000 joxe na ko, bu ko manqué it li muy tekki ba léegi rek mooy lim joxe ci asaka kon ëpp na la mu waroon a joxe. La ci des gannaaw gi ba mu ko leeree def na ko muy sarax, alhamdulillah. Ñu leeral fii nag masala, maanaam asaka ku ko joxe ci njuumte, ki ko joxe ci njuumte, te lii ci njuumte yi la bokk. Joxe asaka ci njuumte mën naa am nga jàppoon ne kii yeeyoo na ko, wala nga jox asaka joo xam ne yaa jàppoon ne war na la waaye warut, ak yu mel noonu, njuumte daal. Bu dee ka nga ko jox leeraloon nga ko ne lii asaka la, gannaaw gi nga yeewu ci njuumte li, sañ ngaa dem ci moom, bu dee sànq gu ko ne ko la ma la joxoon kat asaka ja njuumte ma ci dab waaye waruma koo joxe, mu delloo la ko, loolu sañ nga ko, loolu sañ nga ko. Amma bu dee leeraloo ko woon nag, leeraloo ko woon ne asaka la, jox nga ko, jëfandikoo nga ne ko, sañoo demaat di ko nangu. Wallahu a'lam. Laaj bi lan mooy daruriyaat ak xaajiyaat ak taxsiniyaat? Loolu am njàngale la ci usulul fiq. Xàmmee gi ko aji jàng ji di xàmmee mu leer ci moom dana ko dimbale ci masala yu bari, mu mën leen a delloo ca cosaan ya, xam seen àtte yu wér ya. Daruriyaat yi mooy yi mënta ñàkk. Doomu aadama mboolem yi muy dundee ci kaw suuf, mboolem yi muy soxlawoo, benn ci ñett yooyu lay dellu. Bu dee daruriyaat yi mooy yi mënta ñàkk, lu mel ni lekk, naan, sutural awraam, solu, ak dëkkuwaay boo xam ne dana ko fegal aw naaj, fegal ko ngelaw, fegal ko sedd, fegal ko taw ak yu mel noonu.
Lu mel ni faju ba mu wéradee. Yii la sunu boroom subhaanahu wa taala garanti woon sunu maam Aadama ba mu ko bindee ca aljanna, ne ko inna laka alla tajuuca fiha wala taara wa innaka la tadma'u fiha wala tadxa. Maanaam doo fa xiif, kon lekk dana doy, doo fa rafle, sa yaram dana suturowu, doo fa mar, doo fa ñàkk dëkkuwaay di nekk ciw naaj. Li fi ñëwul rek mooy faju. Te ku am ñeent yooyu ca nam baaxe, wéradi gu muy faju mën na ko, wéradi mën na koo bañ a sonal ba di ko yóbbee am faju. Kon daruriyaat yi mooy yi nga xam ne nit mënu koo ñàkk. Bu ko nit ñàkkee rek daanaka dootul dund dund ak nit, day lor lor gu jéggi dayo, bakkan sax mën na caa des bu dee xiif ak mar. Waaye bu nit ñàkkee lum sol wala fu mu dëkk, waaye dëgg-dëgg dund ga muy dund laneen la, waaye nekkatul dund ak nit. Kon daruriyaat yi mi ngi noonu. Am na qaacida buy wax ne ad daruraat tubixul maxduraat. Léeg-léeg nit ki bu loroo, loro gi tax na yuñ ko tere woon te bu ko jëfandikoo génn ci lor gi, mu mën koo jëfandikoo. Moo tax ki xiif di bëgg a rey, ki mar di bëgg a rey, kooku lu mu mën a lekk wala mu mën koo naan ngir musal ab bakkanam, loola day dagan ci moom. Doonte ne mbaam xoox la woon, doonte ne medd la woon, doonte alli jàmbur la woon. Naka noonu ki rafle jàpp ba amul lu mu siraale awraam, wala ñàkk dëkkuwaay, amul fenn fu mu dëkk, du luñ koy abal, du luñ koy luye, kooku bu nit loro woon ci yu mel noonu ba lépp ci anamuk riba képp moo ko ci mën a génnee, day dagan ci moom mu lépp mën a am lum sol, mën a am dëkkuwaay. Waxuma nag ku am fu mu dëkk bëgg dëkkuwaay bu gën a baax wala yu niroog yooyu, te du am bàkkaar ca riba ba. Kam ko seqal kay te moom genn loru jàpp ko, kooku moom mooy am bàkkaar. Yàlla xaraamal na ay mbir yu xaraam, sañu leen koo jëfandikoo, teg ca illa matturirtum ilay, lu dul loo xam da ngeen caa loru. Léegi xaajiyaat yi, xaajiyaat mooy yi nit soxlawoo ngir ak dundam gën a jag, gën a nite, doonte yeggul ci yële ñu waxoon. Yooyu it ay mbir yu bari la. Nit ki mën naa am na la muy lekk, waaye du lekk gu gën, du lekk gu baax. Xëy na ñàkk pexe rek taxoon muy dundee lii, ñàkk pexe rek tax muy naan ndox mu saf xorom mii, waaye bu jekkoon, bu amoon tuuti wut maneen ndox mu gën a mucc ayib, bu amoon maneen ndox wut ay dund, ay lekk yu bokkul ak yi muy dundee, yooyu muy soxla ngir génne ci dund gu suufe gi nga xam ne yëpp ñàkk pexe ko ci bàyyi. Loolu ay xaajiyaat la. Naka noonu dëkkuwaay ba am nu mu yemamaaye lool, day soxla woo lool, soxla woo lool dëkkuwaay bu ko gën. Loolu ay xaajiyaat lay doon. Wala ay warukaay, nit ñi dañoo soxla woo lool yu ñuy war di dem ci diggante yu sori yi. Yooyu yëpp ci xaajiyaat yi la. Bari na jumtukaay yu jamono indi ba nit ñi xaw duñ koo mën a ñàkk, donte bokkul dund gi. Téléphone yi ñuy jokkoog yeneen yu baree bari daal yu xew ci buntab xaajiyaat, nga xam ne bu ko nit ki manqué rek day loru, day métti ci moom, da koy xañ, yàqal ko yeneen yu bari. Bu dee kuy liggéey mën naa gàllankoor liggéeyam, bu dee kiy jàng mën naa jàng gàllankoor njàngam, bu dul kenn ci ñi sax mën naa gàllankoor lu bari ci dundam. Yooyu ay xaajiyaat la. Yee ca toppaat nag, nga xam nit ki bu fekkee am na daruriyaat yi, am xaajiyaat yi yim soxla, mu des ay taxsiniyaat yoo xam ne nit ki da koy wut ngir ab dundam gën a gën a gën a baax, doonte bu ko amul woon it du ko wàññi dara. Yooyu it ay mbir yu bari la. Am na koo xam ne téléphone bii mu yor Mën na cee jokkoo di ci jot ku mu bëgg a jot, ñi ko bëgg a jot di ko ci jot. Waaye nag ma ngay wuti téléphone bu gën a cher. Loolu taxsin la, waaye du darura, du xaaja. Waaw, noonu la amee it ci xeeti col yi. Nit ki am na maanaam la mënta ñàkk di darura, mooy lam sol mu sutural awraam ak nu mën a mel. Waaye mën naa am xaaja nga xam ne am na yu yemamaay lool yu sutural awraam, waaye nag lu jamono weesu la, soxla woon a sol lu méngoog li waa jamono di sol, loolu xaajo la. Bu bëggee lu ëpp lool, bëgg a sol yu cher yoo xam ne bañoon kaa sol wàññiwu ko dara, yooyu ay taxsiniyaat la. Moo fi indi yenn montre yu cher yeeg ba ci yenn waruwaayu cher yi ak yenn dëkkuwaay yoo xam ne na muy mel ak fa mu toll ci cher ak la yéen ca dépassé du xaaja. Bu ko nit ki amul woon, yegguloon foofu it, du ko wàññi dara. Mooy gën a baaxal, gën a rafetal daal. Bokk na ci masala yiñ mën a jariñoo ci yi, bu nit bari woon ay bor ba lislaam di ko sisir di jaay ay bagaasam ngir fay ay borom, mboolem daruriyaat yi dañ ko koy bàyyee, kenn du ko jaay ak luñ jaay jaay bagaasam. Xaajiyaat yi yim soxla woo lool it te soxla gu dëgër la, yooyu it dañ koy bàyyee. Bu dee yim soxla soxla gu woyof ak yi nga xam ne taxsiniyaat la rawat na, yooyu yëpp moom dañ koy jaay. Kon bu amee yenn kër yi sax dañ koy jaay, wutal ko ci kër gu yemamaay koo xam ne mën na caa dëkk mook njabootam, ngir mën a fay ay borom ak yeneen masla yu baree bari yoo xam dañ ko jariñoo ci ràññee yi. Wallahu a'lam.